Man la Mamadou Fofana. Man maa yóbboon sama soxna ci hôpital Philippe Maguilen Senghor pour que mu wasin foofu. Bu mu demee foofu wasin, dafa am ñaari cheikh. Bu ma amee ñaari cheikh, ñu sàcc kenn ki, ñu bàyyi ñu ak keneen ki. Boo fu ñu nekk nii, topp nañ suñu doom ba sonn, ba léegi jotaguñu suñu doom. Et justice laa bëgg mu def liggéeyam pour que ma mën a jot sama doom.
Jërëjëf mbokk internet yu safoo di seetaan site bi di Wassare Société. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen, saa bu actualité amee, soxlay askan bi wala loo xamante ne ni yéen bëgg ngeen ñu doxal leen ci. Comme ni ñu koy waxee saa su nekk, ñun waa Wassare, seen mbégte mooy suñu yitte, waaye tamit seen jafe-jafe mooy suñu problème. Donc tey ni ngeen koy gisee, ñu ngi file si Parcelles Assainies. Ni ngeen koy déggee rek, tey dafa am benn góor goo xamante ni dañu ko seet si, muy dund histoire boo xamante ni histoire bu doy waar la, loo xamante ni aussi lu metti la, loo xamante ni bépp jigéen boo xamante ni seetaan nga ko rek, mën naa ne ngay jigéen ngay góor rek, sa rongoñ dina dal ci sa dënn. Bu ko defee ñu daal di xuus dugg ci waxtaan bi ci sa jabar jooju, fan la doon demee visite, naka la def ba benn doomam ñëw, beneen bi des ci hôpital bi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi nuyu waa Sénégal ñëpp, képp ku xamante ni daal yow nga xam ni doomu adama nga gis fee bu mel nii mu dal sa kaw, ni mu la méttee noonu lay méttee encore ci suñu kaw ba léegi nii. Donc maa ngi nuyu ñëpp.
D'accord tonton, ndax mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir mi exactement naka rek la demee?
Bon, affaire bi daal, bu ñuy demee ci hôpital Sifa la ñu commencé woon ci visite prénatale yi. Bu ñu demee ci hôpital Sifa, ñu commencé def suñu visite yi, lépp normal. Bu ñuy joxee ay rendez-vous, ñu ñëw respecter rendez-vous boobu. Ba jour bu xamante ni daal réellement jot na léegi soxna si pour mu wasin. Léegi chaque fois su ma demee foofu, dama leen laajte encore, ma ne su fekkee sama soxna foofu lay wasin, ñu ni ma waaw. Bi ma demee foofu tamit hôpital foofu Sifa, def nañu ay ñaari échographie, ñaari échographie yu leer nañ. Léegi ñaari échographie yooyu tamit, benn bi kayit bi dañ ko lemoon, ñu dugal ko ci benn mbuus boobu, réer ñu quoi. Léegi à la veille avant que mu accoucher, léegi ñu defaate encore beneen na échographie bu gën a leer encore, bu gën boo ko gisee sax loolu moom kenn du indi sax ay sikk sax werante quoi. Sage-femme bi daa sàcc encore échographie boobu pour ñu bañ a am trace ci problème suñu doom bi, suñu ñaari seex yi, pour ñu bañ a am ay trace.
Mais lan moo tax ci hôpital bi nga xamante ni sa jabar foofu la doon defee ay visite am, ñu jékki-jékki un jour ba mu waree am doom ci troisième jour bi ci leen changé ci beneen hôpital? Ndax da ngeen fa amoon problème wala exactement naka la demee?
Depuis ñu commencé visite bi boo jour bu mu waroon a accoucher, dëgg Yàlla amuñu woon benn problème bu xamante ne daal soxna si yéeg na ko wala réellement war nañ ko déférer ci beneen hôpital pour def ay accouchement yi. Mais seen pexe am nga Yàlla moom, lu Yàlla xam nit moom munoo ko jege sax ci xam boobu, mais seen pexe ñoom ñoo xam. Léegi ñu diriger ñu, ñu jox ñu sage-femme bu nekkoon ci hôpital Sifa, moom moo ñuy jox benn note, mu ni ah da ngay yóbbu sa soxna ci hôpital Philippe Maguilen Senghor. Xam naa ni seen njut njaat yi, xam naa ni ko foofu côté boobu la, moo tax mu jox ma pour que ma mën a dem côté yooyu. Bi ma demee léegi yóbbu sama soxna dem, boo fekk ay rang sax la ñu fekkoon ci buntu hôpital, bu ñu fekkoon ci buntu hôpital bi, soxna si mi ngi doon jooy parce que biir bi daa day doon métti, parce que heure bi jot na woon pour mu wasin. Gis nga, parce que dama defoon photo soxna si depuis mu nekkoon ëmb. Léegi bu ñu demee foofu, ñoom sax ñu toogoon ci biti noonu, ñu ne non, may leen kii mu dugg. Waaw, may leen ko mu dugg. Léegi ñu téye loxo bi, ñu dem ñu dugg, ñu dem fekk foofu sage-femme bu ku ñu tudd Fatou Bintou Sow Gakou. Docteur Nicole nañ ko woowee ci hôpital Philippe Senghor boobu, et moo sàcc suñu doom encore de plus. Léegi bu ñu demee, moom mu visité ko, mu jël benn micro bu gudd ni benn kii plastique la ni quoi, mu jël ko mu teg ko ci biir bi, mu xool, mu déglu encore, mu ni non, heure bi jot na daal, mais nañu xaar Mu continuer def yeneen analyse, yeneen mouvement yi pour que mu mën a wasin, soxna si mën a wasin quoi. Léegi maa ngi ci mu génn, bu mu génnee mu ne ma: "Monsieur Fofana, sa soxna il faut ñu def ko césarienne." Ma ne: "Ah bon?" Ma ne: "Et pourtant ci carnet bi sax dañ ko waxoon soxna si day am ay doom cour normal de." Man boo waxee tamit kii césarienne, man amatuma pexe quoi, parce que yéen laay dégul. Léegi mu boole ma ak benn naar marocain ci biir hôpital bi foofu. Mu boole ma ak benn naar marocain. Man ne: "Ah d'accord." Mu ne: "Dem leen ci pharmacie bi, ngeen leen jëndee garab yi lépp nécessaire yi pour que ñu mën a def césarienne bi." Léegi avant que man ma dem, avant ma dem pour jënd ay garab yi, naar marocain yi bari nañ ci biir cour bi foofu. Léegi man sama xel, su ma demee ma jënd ay garab, voilà, comme jour boobu la ñu ñëw foofu, c'est la première fois. Léegi ma jël sama appareil photo nii, ma photo man ak naar boobu marocain bi, mi ngi taxaw sama ginnaaw, mi ngi waxtaan ni sax, mi ngi manipuler portable am. Ma tiré ñu suñu photo yi, photo yooyu sax mi ngi fii nii. Gis nga, tiré naa naar marocain bi, mi ngi sama ginnaaw, pour que su ma demee jënde garab, su ma ñëwee du ma fàtte quoi ban naar, parce que am na yeneen di naare encore mi ngi ci biir foofu. Gis nga, ñi ñëpp ay naar lañ, naar yi bari nañ foofu. Léegi sama xel ñaaw, ma ne: "Ah, xaar ma tiré naar bi nii, su ma waaw su ma demee, su ma ñëwee quoi, du ma fàtte quoi kii lañ ma boole ak moom." Mais moom sax mu ne: "Non, da ngay da àndal ak moom nga leen jëndee garab bi quoi." Ma dem ma jëndee garab ak moom ci biir mbuus bi, même yére bu mu waroon sol jour accouchement bi, ñoo àndoon jënde lépp, mu dugal ko ci biir bloc bi. Léegi vers 18 heures moom sax mu ni ma: "Nga dem toog ci cour bi noonu." Voilà, cour bi quoi, parce que am na yeneen garab yi ñuy jëndoon, man xaalis bi matul woon quoi. Après ma jéem a def tout possible, ma ne leen: "Xaar leen ma, ma dem kër ga pour que ma mën a matal garabu bu dees." Léegi moom naar bi, ma demee kër ga, indi xaalis bi directement, fay kees bi. Léegi xaalis bu kii, xaalis bu des, ma fay ko ci kees bi. Ma ñëwaate encore, ma fekk naar bi mi ngi taxaw toujours ke buntu salle bi noonu. Ma laajte ko, ma ne: "Defagu leen seen liggéey?" Mu ni: "Non, non, ñu ngi xaar quoi. Après bu ñu joxee ordre, dinañ def suñu césarienne bi, dinañ def suñu liggéey bi." Ma ne: "Am problème." Ma dem ma toog, ma xaar. Ba ma demee toog ma xaar, 18h30 ñu dugg ci biir salle bi. Waaw, 18h30, ñoom lépp, équipe bi, Fatou Bintou Sow Gakou, docteur naar marocain bi, bon, ñoom ñu dugg ci biir salle bi pour def ay césarienne bi. Bu ñuy duggee léegi am, xam ngeen ni man nekkatuma ci biir salle bi. Lu ma xamoon moo nekkoon fu ma taxawee ci biti, loolu laa xam. Léegi ci biir salle bi, lu xewoon tamit, lu sama soxna, parce que moom anglais lay làkk, anglais, voilà, déggul wolof. Et sama soxna ci boppam moom cheikh la, Yàlla def ni encore mu taawaloo cheikh. Yaa ngi dégg? Léegi bu ñu commencé seen césarienne bi, sage-femme bi, d'après l'explication sama soxna, léegi ñu commencé césarienne bi, ñu génnee premier bébé bi, moo nekk kii nii, kii lay njëkk génnee. Bébé bii nii lay njëkk a génnee. Bu ñu ko génnee, moom mu jooy. Bu mu jooyee, ñu jël ko, ñu dem dugal ko ci crèche bi, bébé bi kii nii. Bu ñu ko defee loolu, après ñu ñëwaat. Bu ñu ñëwee léegi encore pour génnee deuxième bébé bi, léegi soxna si mi ngi, parce que dañ ko césarienne pour nelaw wala affaire yi, pour mu bañ a daal xam daal lu xew ci biir salle bi quoi. Léegi bu ñu ko defee, mais soxna si, Yàlla def ni nelawul, deful benn geste bu xamante ni daal mun na nelaw temps boobu quoi. Léegi première bi génn na, ñu dem dugal loolu ci crèche bi. Ñu ñëwaat encore pour génne deuxième bébé bi. Léegi comme sage-femme bi gis na ni kii mi ngi leen gis, mi ngi leen xool, mu ni ñu doon téye noonu sër bi quoi. Pour sër ñu taxawoon ci wetu sama soxna quoi, pour téye sër bi, sama soxna bañ a xam quoi lu xew quoi, su fekkee ñaari bébé la, voilà. Loolu moo tax ñu ni soxna si mi ngi xool lu xew, mais sage-femme bi mu ne: "Non, yëkkati sër bi, yëkkati sër bi bu baax pour sama soxna bañ a xam est-ce que waaw lu ñu def noonu, deuxième bébé bi mooy ñëw noonu." Yaa ngi dégg?
Léegi kooku tam di génn, mooy kii nii, kii tam di génn. Kii bu génnee mooy kuy toog ni. Léegi kii bu mu génnee, mu yuuxu tam. Bu yuuxee léegi tam, sama soxna xam ne réellement waaw, am naa deux bébés bu crier quoi ci jour boobu. Léegi comme moom dem na, sage-femme bi dem na, avant que naar marocain bi génn ci biir salle bi, naar marocain bi dafa yëkkati ñaari loxo bi ni ci sama soxna, mu ne: "Am nga ñaari cheikh, am nga ñaari cheikh." Naar, waaw, ñoon ci biir salle bi, ñoo nekkoon na assistant ci biir jour boobu, assistant dans le bloc d'accouchement. Léegi ñaari cheikh yi, léegi ñoom ñaar lépp ñooy nekk nii, ñaari cheikh yi ñoo nekk nii. Léegi comme ñaari cheikh yooyu génn na déjà, naar marocain bi jaar na pour génn ci biir salle bi, def na signe sama soxna ni. Léegi dema encore fekk ma ci biti, man maa papa xale moom xam na mi ngi doon ma gis, ñoo demoon jënd ay garab. Mu ñëw, mu wax ma directement, mu ne: "Monsieur, ta femme a accouché deux jumelles très jolies." Ma kontaan, ma kontaan trop. Ma ne ko: "Ah monsieur, merci beaucoup. Si j'avais quelque chose sur moi, j'allais vous donner ce jour, j'allais vous donner un jour." Mais mu ni ma: "Non, non, non, loolu garaawul, mun seen liggéey la quoi." Ma kontaan, man am problème. Mais fu ma waxoon sax pour affaire am naa doom, sama soxna am na ñaari cheikh, ci oto am sax mi ngi woon ci biti foofu, ci wetu oto am. Loolu lépp dama ko, voilà.
Kii boobu mën nga ko génnee, ñoom du ñu xam exactement nan la demee, ñu plainte la wala leneen. Du coup mën nga génne image u xale yi rek ak preuve yi nga xam ne jot nga ko am ci hôpital bi.
Waaw, mais problème plainte tamit, soxna si, man yenn saa yi ni fu ma toll ni ragaluma benn plainte, parce que déjà man plainte naa ñoom, jël ay avocat, def lu nekk. Man sama plainte bi ba léegi eggagul fu mu waroon a egg, moo tax.
Ngaa ñëw ci plainte bi rek, yaa ngi woon ak naar bi ci oto bi, moom la lan la waxaat foofu exact?
Naar bi dafa ma wax directement, comme wax na ma, confirmé na ma am naa ay ñaari cheikh. Man ne: "Ah, alhamdulilah." Ma félicité ko, man ne: "Ah, aw ma dara nii parce que dama jeexal quoi xaalis bi. Su ma amoon dara mun naa la ko jox." Mu ne: "Ah d'accord, merci, c'est pas grave." Yaa ngi dégg? Léegi affaire boobu passé noonu. Bu mu passé, comme réellement lendemain bi moo nekkoon lundi. Léegi dama doon fanaan ci biir sama clando bi ci biti foofu, dama doon fanaan ci biir sama clando bi. Léegi suba tel ma ñëw encore ci buntu salle bi noonu, fu sama soxna nekk noonu ci bloc bi quoi. Ba ma ñëwee foofu, ma fekk ne sama soxna mi ngi ci biir. Mu nekkee ci biir, léegi dafa bëgg léegi dem toilette, dafa bëgg dem tuur ndox quoi. Yaa ngi dégg? Mais ñoom seen salle foofu amul toilette. Gis nga yéen ni Yàlla defee, amul toilette. Léegi sama soxna, ñu woo ma, ñu ni ku àndal ak Isata Camara. Yaa ngi dégg? Ñu ni ku àndal ak Isata Camara. Ma jóg, ma taxaw, man la jëkkëram. Léegi ñu ni tey sa soxna ak tuyau yi ñu ko branché woon quoi, am na benn tuyau bu ñu ko branché ak yeneen i kii yooyu. Ma téye boobu, ma téye loxo sama soxna, ñu ngi dem ci toilette bi ci biti quoi. Ñu ngi dem ci toilette bi. Bon, soxna si wax ma, sama soxna mu ni: "Baby, I have twins." Anglais li la quoi. Mu ni ma: "Waaw, am na ñaari cheikh." Ma ne: "Ah bon?" Léegi man xam na naar bi wax na ma, mais comme réellement moom confirmé gu ma ko. Léegi mu ni am na ñaari cheikh. Ma ne: "Ah, alhamdulilah." Ma kontaan, ma félicité ko, ma ni congratulations. Léegi ma téye loxo bi, ñu dem. Bu ma demee, ma dem, mu def besoin, ma ñëwaat encore, ma dugal ko ci biir salle bi. Léegi toujours ma laaj ci sage-femme bi, man réellement ñaata jour la ñuy def ci fii nii quoi, pour affaire waaw ci hôpital bi. Mu ni non, il faut mu des foofu, ñu def yeneen entretien ci bas ventre bi, bon, jusqu'à 3 jours. 3 jours yooyu lépp, chaque jour ay bu ñu ma joxee ordonnance, day bind nañ ci ordonnance bi deux bébés Isata Camara. Ma dem jënd ay garab, parce que garab bi sax boo gisee, gisoo day bind ay 20 cc. C'est que garab lu xamante ni ñaar doom moo waroon a utiliser, ñoom lépp bind nañ ko ci ordonnance bi. Ordonnance bi yor naa ko, original bi tamit yor naa ko fii. Dama ko agrandir nii pour que nit yi gis ko. Léegi du benn ordonnance, du ñaari ordonnance, plus de ñett comme ça ak yeneen i ordonnance yi. Léegi chaque fois ma dem jënd garab, ma indil, ma dem jënd garab, ma indi ko, ñu jox ko sama soxna ci biir. Mais comme gis nañ ni kii ni déggul wolof, bu ñu déggul wolof, déggul français, léegi bu ñu buggee man ma expliquer ko yeneen i garab yi ni mu ko jëlee, Man damay déplacé wu ci biti encore, ñëw dugg ci salle bi noonu, expliquer sama soxna: this one da two, this one da one. Maa expliquer ko quoi, parce que damay góorgóorlu tamit ci ay anglais quoi, yaa ngi dégg. Léegi maa expliquer ko yeneen yi. Bu su ma duggee sax, damay gis ne ku ñu yóbbu noonu, bébé bu ñu yóbbu noonu, maa ngi gis mi ngi nampal ko encore.
Moom mu ngi woon ak ñaari bébé yi yëpp ci biir salle bi.
Ci biir, dañ ko doon indi benn par benn, parce que moom césarienne lay def, munu ufundoo ñaari bébé yi pour nampal ko. Léegi ma ñëw, ma fekk ko, parce que yére yi xale yi sol, maa ko jënd, maa ko jënd boutique bu ma ko jëndee tamit joor fii lay nekk, yaa ngi dégg. Voilà, ñaari yére yi lépp maa ko jënd, parce que dama préparé woon valise. Valise bi moo nekk nii ba léegi, valise bi yor naa fi. Léegi bi ma doon dem, yóbbu naa valise boobu. Léegi ñu ñëw, ma dugg ci salle bi, ma gis mi ngi nampal bébé boobu noonu, première bi quoi. Voilà, bu mu paree nampal ko, day indi beneen deuxième bi pour jox ko, mooy kii nii ku ñu yor fii nii, yaa ngi dégg. Mais man remarque temps boobu def ma woon remarque seen baaraam bu ndaw boobu noonu. Sama soxna moo def remarque boobu, comme bu muy nam, bu mu ufal noonu pour nampal, day xool xale yi, mu xool quoi seen yaram yi nii, yaa ngi dégg. Donc léegi ma expliqué ko nu mu jëlee garab bi, nu muy defee pour mu bañ a def erreur quoi pour jëlee garab. Léegi ñu def 3 jours, troisième jour bi léegi sage-femme bi woowaat ma, mu ne: "Monsieur, kaay nga dem def analyse sa bébé yi." Bébé yi, bébé bu xamante ni ñoom fas nañ pour sàcc encore, Yàlla def ni encore tout possible, indiwaat encore bébé boobu, teg ko ci sama loxo. Bu mu ñëwee, teg ko ci sama loxo pour que ma dem encore def ko ci analyse bi. Maa ngi nii encore jël naa bébé bi, bébé bi mi ngi nii ci sama loxo. Maa ngi dem ci salle bu ñu defee analyse bi. Léegi papier analyse bu ñu ma joxee noonu, papier bi moo nekk nii, yaa ngi dégg. Bii lañ la jox d'abord, nga dem jox sage-femme yi nekk ci bloc fu ñu defee analyse bi, parce que bloc bu ñu defee analyse bi, bloc boobu, buntu bi moo nekk nii. Gis nga buntu verte bi moo nekk nii. Bi ma demee léegi def analyse bi ba pare, ñu ne ma doon da ngay xaar, parce que ay côté 11 heures yooyu lépp mi ngi ci kii bi, kayit bi. Côté 11 heures yooyu lañ ma joxoon bébé bi. Ñu nekk ci biir cour bi ba réellement résultat bi encore génn, résultat xale bi. Voilà, résultat xale bi encore génn. Ma xaar ba bu ma gisee léegi xale bi commencé na si fokki, commencé na sonn quoi, commencé jooy ay jooy kii yooyu. Ma jëlaat encore xale bi, ma dem jox ko sama soxna. Bi ma ko demee jox ko sama soxna, mi ngi nii, mu uuf ko. Bu mu ko uufee, mu nampal ko. Bu mu paree nampal xale bi, mi ngi nii, xale bi mi ngi nalaw si ginnaawam. Bu mu nekkee fi nalaw léegi si ginnaawam là, déjà résultat analyse bi génn na déjà. Photo naa résultat boobu tamit, résultat bi mi ngi fii, yaa ngi dégg. Léegi ma dem ma jox ko sama soxna. Fii la ma waxee ni, mu ne: "Ah, sama jëkkër, joxo ñu la beneen deuxième bébé bi pour dem def analyse am." Ma ne: "Ah, joxaguñu ma ba léegi de." Mu ne: "D'accord, dama lay wax benn mandarga bu nekk ci bébé boobu pour que boo demee ñu indi la ay wax, nga ni mandarga bi moo nekk ci suñu doom, parce que maa doon nampal sama ñaari xale yi, mi remarqué naa xale yi bu baax. Man ku ñu joxee ni 11 heures ba heure bi ni côté 17 heures, kooku juróom baaraam lay am comme sama boss." Moom mu ma expliqué, sama soxna expliqué ma lu mu ne keneen ki ku ñu dencee noonu, ñu bugg ko defee peke pour yóbbu ko, kooku boo demee, parce que remarqué naa tamit sa loxo juróom benn baaraam nga am, parce que man xaw ma woon, sama soxna remarqué na sama loxo, man yor naa tamit juróom benn baaraam. Mu ne ku ñu yoroon noonu foofu, moom tamit yoroon naa juróom benn baaraam. Mooy kii nii, kii juróom benn baaraam lay yor, mi ngi nii fi. Gis nga juróom benn baaraam li kii am. Léegi man tamit man ma yor juróom benn baaraam. Léegi moom juróom baaraam lay am. Ku ñu yendoon journée bi lépp, moom tamit juróom baaraam la am. Gis nga ñoom yoruñu juróom benn baaraam. Gis nga léegi ma dem ci bunt bi, ma dem wax sage-femme yi taxawoon foofu, man: "Soxna si, génn leen sama doom bu nekk ci biir fii, ma dem def analyse am." Mu ne: "Ban doom?" Man: Sama soxna wax na ma suñu beneen bébé bi mi ngi fii, da nga leen bañee ñu jox pour def analyse am. Donc léegi génn leen ko, ma dem def analyse am, parce que Da nga leen ko bëgg def peke pour jël suñu doom. Mu ni non, non, sa soxna benn doom laa am. Man am naa benn jigéen bu pata bu taxawoon ci bunt bi, moom moo ma wax non, sa soxna benn doom laa am, benn doom lañ ko jox, yóbbu leen doom boobu kër ga. Man ne ah, man ñu 3 jours lañ def fi, xam nañ lépp lu xew fii.
3 jours yooyu yëpp yaa ngi doon gis seex yi wala par?
Maa ngi doon dugg ci biir salle bi, maa ngi doon gis mi ngi nampal. Bu ñu nampal kenn ki, ñu indiwaate kenn ki mu namp, parce que salle bi day am ay changement, day am ay ñuy monter ñu wàcc, ñu monter ñu wàcc, yaa ngi dégg. Donc chaque fois su ma duggee pour expliquer kii ne ay garab, affaire yooyu, parce que yére bu ma yóbboon loolu lay xale yi doon sol nii, yére bu ma yóbbu, yaa ngi dégg. Léegi man ni leen, man ni soxna si, jox ma sama doom ma dem. Mu ni non, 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 man dama lay wax mandarga bu su fekkee yow xamoo ko, dama lay wax mandarga bu xamante ni daal sama soxna xool na, gis na xale yi, et tam bu ma doon nampal xale yi, moom gis na ko et xool na xale yi. Ku nekk ci biir fii nii, demal xool, am na 6 baaram. Mu ne monsieur, amul benn bébé bu juru semaine bi nii bu ku am 6 baaram. Ma ne ah, man d'accord, ñu dugg ci biir ñu xool. Moom mu dugg boppam, mu dem xool loxo xale yi, mu gis kii am na 6 baaram. Mu jëlaat kii gaaw, parce que daa tiit léegi, daa ragal. Mu jël kii nii, mu dem boo si ginnaaw, mu jaar si ginnaaw nit yi nii ci cour bi noonu, parce que salle bi lañ nekkoon léegi, salle d'attente quoi, pour ñibbi ak kenn kii quoi, parce que def nay analyse am, def lépp kooku quoi. Léegi kii nii nangatuñ jour boobu amatuñu jàmm léegi, parce que li kii nii déclaré nañ ko am na 6 baaram. Ñu ñëw sànni kii nii si ginnaaw sama soxna, ñu dem teg lool, jël kenn ki ku nekkoon foofu si ginnaawam, parce que moom césarienne lay def, amul kattan, amul doole pour téye ko. Léegi man kese maa nekk foofu.
Kan moo ko def? Kan moo jël bébé bi teg ko ci ginnaaw, jël keneen?
Benn jigéen bu pata la quoi, pour yóbbu ko ci, voilà, foofu lay jëlee léegi kook bébé bu ñu yoroon, ku ñu doon ñibbi ak moom quoi. Léegi bu mu jëlee kooku yóbbu ko, sage-femme bi ku tudd léegi sa Fatou Bintou Sow Gakou, ku jël ku sàcc suñu doom léegi quoi, parce que moom.
Mais lan moo tax nga jékki-jékki accuser ko nii ne moom moo sàcc sa doom? Ndax da nga am preuve wala exactement naka la demee?
Preuve lu leer nañ. Voilà, am na preuve yu leer nañ. Boo gisee ma ne kii moom moo sàcc suñu doom, parce que moom jour boobu moo ñu accueillir benn et moo nekkoon en tête pour diriger ñu, lii ngay def, lii ngay leneen leneen, lépp daal ci moom la woon. Parce que bébé bi sax bu ñu juddoo, ah, moom moo doon ma wax demal jëndi garab, demal ñëw, affaire yooyu. Mais comme déplacement am tuuti rek mu tombé, affaire bi xew, loolu moo tax temps bu gàtt boobu nekkul woon foofu. Mais bu mu ñëwee léegi tombé ci affaire yu so kii histoire yooyu si sama diggante ak jigéen bu pata boobu, léegi mu ñëw, léegi mu jëlaat, mu jël bébé bi léegi mu def ko ci mbagam sa Fatou Bintou Sow Gakou. Ma ni soxna si, jox ma sama doom ma yóbbu ko. Sage-femme bi quoi lay wax, docteur Nikon. Ma ni jox ma sama doom ma yóbbu. Mu ñëw, mu téye sama loxo, mu yóbbu ma ci benn salle. Bu ñu demee ci salle boobu, mu dem, ñu dugg foofu, mu ni monsieur, defal ndànk, sa bébé bi nga wax ne sa doom la, du sa doom. Am na beneen yaay bu nekk en coma, mi ngi ci biir, moom moom doom bi. Ma ne ah, moo ko moom, sama doom bi moo ko moom. Ba d'accord naa, nañu dem, nañu dem. Ñu ma gis nga yëkkati sër bi rek ci boppam, su fekkee mi ngi nekk en coma, ma xool, su fekkee moo juru bébé boobu, ma bàyyi lépp, ma dem sama yoon. Mu ni déedéet. Ma ne waaw, mais pour laal doo dem ma nga won ma nga ni ku jur sama doom bi, et ku xamante ni yow ngeen sama soxna nampal ñaari xale yi 3 jours, yow nga ni kooku yaayam mi ngi nekk en coma, et yow doo ma won tamit yaayam. Ma ne am problème, comme nangoo dem ci biir salle bi nga won ma yaayam, d'accord, woo jëkkëram, parce que képp ku ñëw fii da nga am numéro sa jëkkër, wala sa jëkkër moom dina ñëw, wala ku assister jigéen boobu ci hôpital bi, nga won ma kooku. Mu ni ma non, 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 aw ma droit woo jëkkëram. Man ah non, loolu mënu nekk. Yow doo woo jëkkëram, doo ma won benn nit bu ku ñëw pour gunge soxna si boobu ci hôpital bi, nga ne kii moo ñëw pour gunge kooku. Waaw, doom yi ñii la, mais yow wonoo ma kenn et nga bëgg réellement couvrir jigéen boobu, mu ni mu ngi nekk en coma, moom moom doom bi.
Ndax moom sa jabar moom kese moo nekkoon ci salle boobu, ndax dafa am ñeneen ñoo xamante ne dafa?
Am na yeneen yi nekkoon foofu, ñoo accouché jour boobu tamit, le 6 mars 2022, le 6 mars boobu am na ñeneen yi ñu nekkoon foofu, yaa ngi dégg. Donc jour boobu tamit kii kese Moom kese moo am ñaari cheikh. Amul kenn jour boobu, dimanche boobu. Bu ñu gisee registre bi lépp, dinañ xam ni waa ñan ak ñan ñoo nekkoon ci jour boobu ci accouchement bi le 6 mars. Nañu dem ñu xool ko. Yaa ngi dégg? Léegi bu ma discuter ak moom, léegi ma ni ko léegi numéro papa kooku xale boobu noonu, ma ne nañu indi ko su fekkee dafa am beneen papa. Léegi ndekete ñoom def nañ seen peke, sama doom ci loxam, ñu bindi ci loxo sama doom Adama Diallo. Ñu bind ci loxo sama doom Adama Diallo, parce que nit moom looy wax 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 da nga am ay sa preuve à l'appui. Mi ngi ni ñu bind ci loxo sama doom Adama Diallo. Keneen kii ku ñu yoro fi ni ñu bind ci loxo kooku Isata Camara. Mais ku ñu yóbbu noonu moom loxoom laa téye ni sama bague bi mi ngi ni sama loxo ba léegi. Mi ngi ni sama loxo ba léegi. Gis nga sama bague bi nii moo nekk fii nii. Yaa ngi dégg? Léegi affaire bi daal lu mu leeree nii, ma téye loxo bi nii, ma photo ko. Kii tamit loxoom ma téye ko. Seen photo yi tamit ñoom ñaar lépp seen photo yi ñoo nekk ni, ku nekk ak sa brassard, ku nekk ak sa yére. Su fekkee nit daal boo waxee nga indi sa preuve, preuve yi lépp mi ngi nii. Gis nga ku nekk sa loxo, ku nekk sa brassard. Sama doom bii nii loxo am moo nekk nii, brassard moo nekk nii. Kii tamit loxo am moo nekk nii, brassard moo nekk nii. Léegi ñu bind ci loxo keneen ki Adama Diallo, ñu bind loxo keneen ki Isata Camara.
D'accord, ndax salle bi dafa amoon ko tudd Adama Diallo wala dañ jékki-jékki rek bind ci loxo bébé bi Adama Diallo wala nu mu demee?
Très bien, question boobu neex na ma trop. Jour boobu amul woon benn nit ku am doom ku tudd Adama Diallo jour boobu. Na autorité yi dem seen bopp ñu xool liste registre bi, amul benn nit ku jur boobu jour boobu Adama Diallo, tur boobu nekkul ci registre bi. Léegi dañ ko defoon saxoon peke pour jël ñaari dossier. Dossier ñu ngi nii, maa ko photo ci biir sama portable, photo yi lépp mi ngi fi encore original yi. Ñu defar ñaari dossier comme ay dossier accouchement doom bu amee quoi, ñu bind ci registre bi waaw benn doom la wala ñaar doom la. Léegi ñu def seen peke, ñu bind ci benn registre bi pour zone bi ni ñu bindi gëmuloo ñu benn doom la ñu am, bindi loolu. Léegi beneen registre bi encore ñu bind ci doom ci turu Adama Diallo boobu ci registre boobu. C'est que sama ñaari cheikh ñu bind ko beneen registre, beneen registre ñu bind ko ci ku ñu bugg jaay keneen. Léegi mu nekk ñaari registre, ñaari registre, liste bi mi ngi nii. Léegi ñu jaay kenn ki, ñu bàyyi ñu ak keneen ki.
Mais naka nga xamee ne dañoo jaay kenn ki? Yan preuve nga ci am aussi ci côté boobu?
Waaw, ci côté boobu boo gisee ma ni la dañoo jaay kenn ki, parce que ku xamante ni yow man ma xam ñaari chèque laa am, ma am preuve yi lépp, ma def seen analyse, parce que analyse kenn ki laa defoon, kenn analyse ku ñu ñëw sànni léegi yow toute dernière position, defuñu analyse kooku. Léegi bi ma demee boo dem ci beneen hôpital encore def analyse kooku, ma gis ni seen groupe yi comme ñoom ñaar lépp, gis nga ñoom ñaar lépp ñoo nekk fii nii. Gis nga encore léegi analyse kii nii ku ñu yóbbu nii moom laa def seen hôpital foofu, kooku la ñu yóbbu. Mais kii nii léegi ku ñu indil nii ku am juróom benn baaram, analyse kooku ci beneen hôpital laa ko defoon moom tamit, ñoom ñaar lépp gis nga kii B plus la, B plus. Et ñoom ku ñu defoon seen hôpital encore analyse sama beneen bébé bi mi ngi nii encore B plus la, suñu groupe sanguin yi. Et boo gisee man sama bopp sama analyse mi ngi nii encore B plus la. Léegi boo gisee man ni ñoom dañoo def pekk jaay ko beneen nit, Adama Diallo boobu bu ñu waxee noonu moom bébé bi. Et ñu def deux dossiers et ñu boo une semaine ñu ngi ci hôpital bi, nangu ñu woon Adama Diallo boobu, nangu ñu woon benn parent bu xamante ni daal ah waaw moom bébé bi. Voilà publication yi ñu ma defee sax na kenn ñëwul nga ne lu tax nga jël doom sama photo sama doom bi nga publier ko wala nga dem porter ma plainte, ñu dem wuy ji autorité yi. Foofu laa waxee man dossier yi nii dañoo def seen peke boobu jaay sama doom beneen nit. Yaa ngi dégg? Waaw, loolu mooy réponse question boobu noonu. Léegi bu ma gisee discussion bi bari na ci biir salle bi, am na benn pa Baye Fall, benn pa Baye Fall ni mu gis ma, mu ni sama doom bul discuter ak ñii, ñu def tout possible ñu dem gendarmerie Foire tout près. Ma ne ah, ma dem ma taal sama clando bi, ma jël pa bi ci biir oto bi, ma dem ba ci gendarme Foire bi, ma dem woo adjudant Seck moo nekkoon foofu temps boobu.
Ma dem woo adjudant Seck, mu jël yeneen deux éléments, ñu ñëw ba ci hôpital bi. Bu ñu ñëwee ci hôpital bi, ñu dugg ci salle bi, benn salle bu ngand, ñu dem toog foofu, ñu commencé ñu interroger quoi, ñu commencé ñu laajte, ñu ne waa réellement comme sage-femme bi ñëw na, sama soxna ak man ak gendarme yi ak ñeneen i autorités yi ci biir hôpital bi noonu, ñu dem toog ci biir salle bi, ñu laajte sage-femme bi, mu ne ah, jeune bi ni dem naa wooñu, mu ne jël nga doomam. Mu ne ah, noo bu xam loolu lan la? Mu ne non, moom daa defoon erreur pour jël doom keneen jox ko sama soxna, moom mu nampal ko. Man.
Mu ne daa def erreur.
Mu ni moom
maanaam yëkkati beneen doom jox soxna mu boole ko doomam di ko nampal.
Mu ni waa bu non, mu ni daa def erreur pour jox sama soxna beneen doom pour mu nampal. Man soxna si, tant corona la ñu nekk nii, man maa dagoon waxtaan bi, man tant corona la ñu nekk nii, yow munoo jël beneen doom jàmbur, yow taagoo yaayam, et man maa papam maa ngi ci biti fii, dem ma fenn, yow ñoo wax ma ah, am naa ko am problème wala nangam, dañoo bugg jox ko doom kooku sa soxna pour nampal ko. Man ne loolu munu nekk, loolu munu nekk si temps feebar bi nii, ñu lépp ñu sol ay masque jour boobu. Man yow nga jox ko doom keneen sama soxna mu nampal ko. Ma ne d'accord, su fekkee noonu nga ko defee, wan ñu yaay kooku wala woo ñu yaay kooku wala papam, ñu ngi nii ci biir salle bi, nangul defu ko. Léegi bu ñu defee discussion, moom mu pare ci explication am lépp, bu mu paree ñu jox waxtaan bi tam ci sama soxna, mu làkk anglais, am na ku nekkoon foofu ñu doon dégg anglais quoi. Léegi sama soxna na kii expliqué leen, bu mu doon expliqué, mu ni man sama doom la ñaari lépp maa loon dem nampal, dama doon nampal ñaari xale, bu ñu jëlee kenn ki ñëw jox ma, comme dama def opération c'est voilà, bu ñu ma joxee kenn ki, ñu yóbbaate kooku encore, ñu indiwaate beneen bi ba 3 jours yi lépp lu ñuy def fii noonu lay doon def pour nampal. Maa ngi doon nampal ñaari xale yi.
Mais sa jabar moom bi fekkee jour bi nga xamante ne nii moom mu ngi accouché, leer na ko ne ñaari doom lay am.
Bien sûr, bien sûr, leer na ko.
Échographie bi tamit génne na ko ne ñaari doom la am.
Lépp génne na ko, ñaari doom la ñu am, parce que man lu may wax lépp ay preuve yi la, dama ko indi, mi ngi nii. Écho bi mi ngi nii, génn na ko, ñaari doom la am. Am nga moom moo toog nii, mi ngi nii ne ko encore en état. Écho bu mu def ni ak bii nii, c'est diamétralement opposé. Écho ñaari seex ak écho bu benn doom du ñu benn. Mun na la encore woon avant nga dem, boo paree nii dina la won loolu tamit.
Mais kan ngeen jot ne kon moom moo jël seen doom, ngeen yaakaar ci yow sax?
Ku ñu jël sama doom amul nëbutu. Fatou Bintou Sow Gakou moo jël sama doom.
Moo tax nga jékki-jékki teg accusation bi ci kooku aussi?
Moom moo jël sama doom teg ko ci mbagam, yóbbu ma ci salle bi, nekk foofu ay discussion. Depuis ma dem ma woo gendarme bi moo ñëw pour def ay jugement, génnee sama doom. Moom moo nekkoon foofu imposé, moom moo nekkoon foofu mu kaas, mu bañ a ma jox sama doom, jusqu'à man ni gendarme bi nañu dem ci biir salle bi mu génnee bébé bi. Mu génne bu ñu doon dem encore ci biir salle bi, mu ñëw mu waxtaan ci noppi gendarme bi ni gendarme bi tourné dem yoonam, adjudant Seck mu bañ a dem ci biir salle bi. Léegi génnee bébé bi, léegi am na lu sage-femme bi wax lu mu koy neexal, léegi mu bañee pour dem génne bébé bi, léegi mu bàyyi ma ci cour bi noonu.
D'accord, boobaak léegi ci ñaari at la toll, ña xale bi ñaata at la am?
Am na léegi 2 ans et quelques, am na ay deux, waaw, le 6 mars lay juddu, le 6.
Kii ci seen doom.
Def na lu nekk, jël nañu ay avocat, dem na ay tribunal, porté nañu plainte, foo xalaat réellement war nañu fi egg, ministère de santé lépp def nañ foofu lépp pour que réellement ñu mën a jot suñu doom. Bi léegi ni jotaguñu ko, bi léegi fu ma toll ak yow jotaguñu sama doom. Et ñu ma doon bindi lépp, non, xaaral xaaral, ay médiateur de la République, ku nekk bindi na ma lettre yi, lépp mi ngi ak man fii, ba léegi jotaguma sama doom.
Dem nga tamit ci ki nga xam ne moom moo jiite hôpital boobu, toog waxtaan ak moom, ngeen jéem a trouver solution wala?
Dem naa boo ci moom, seen kii bi noonu, dem naa boo ci moom, tooga ak moom, waxtaan ak moom. Tam bu affaire bi tàngoor, dem naa boo ci moom, waxtaan ak moom lu sérieux, ma waxa ak moom, man wax leen seen sage-femme bi mu génnee sama doom, wala mu wone ma papa ku xamante ne daal mu ni moo juru sama doom bi, ma dem ci autorité yi, ñu dem def jugement. Bu gagné ci projet bi, ma bàyyi ko, bu gañul maa ko moom, ñu delloo ma sama doom, ma dem ak moom, jeex na. Bi moom tar Ba léegi dara waxuma benn solution. Comme lu may fayee avocat yi, waxuñu ma benn mot. Noonu lay tamit, moom tamit noonu lay noppee, waxuma benn. Ba ma leen di fayee tamit avocat, ñu dem toog waxtaan sérieux, ñu wax ma somme, ma jox leen xaalis bi. Ba léegi fu ma wax ak yow, sama diggante ak Yàlla, un mot prolongé wu ma ko, waxuñu ma ah ci sama problème doom bi. Donc def nañ seen pekke lépp, ba léegi ñu teg seen tànk. Autorités yi bees yi ni daal lay ñaan ñu taxaw ci justice bi, mun naa am ma am sama doom, parce que test ADN am na lu nekk. Boo xalaatee àdduna bu ñu toll nii réellement, su fekkee yor na sama preuve lu leer ni ñoom ñu indi seen preuve ak yaay kooku ak papaam, ñu dem ci yoon, ñu jugé ñu affaire bi jeex. Mais ñu ngi ñu teg lu métti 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 métti. Sama soxna mi ngi nii léegi, amatuñu sécurité instant yi nii, parce que déjà mi ngi nii, maa ngi ko waajal, valise yi lépp préparé naa ko, maa ngi ko waajal ni mu dem wasin Guinée, parce que dégg Yàlla, boo nekk ci dëkk teranga, ñun teranga ñu ñëw fii nii. Bu ñu ñëwee fii, teranga moo tax ñu ñëw fii, teranga moo tax ñu ñëw fii ak kilifa yi ñu doon dégg ci dëkk bi nii. Dégg Yàlla, soppe ñoom ñoo tax dañuy am courage ñëw fii, toog fii, ànd ak yéen, parce que ñun lépp bu ñu nekkee doomu aadama, dégg Yàlla, teranga boo ko déggee da ngay daw dem fu teranga bi nekk. Mais bu ñu ñëwee léegi, boo réellement injustice bi commencé dal suñu kaw, dañuy ragal tamit, dañuy ragal, dañuy xool leneen pekke tamit lu ñuy def, parce que lii métti na. Soxna si mi ngi nii ci état bi ni ma bugg ko dugal ci oto réellement dem boo Guinée daa sori pour mu accoucher ji rek. Loolu moom, dëgg Yàlla moom, loolu métti na. Loolu mun naa laal ku nekk ci ñu doomu aadama lañu, munoo sàcc doomu jàmbur. Instant yi nii encore mu bugg encore dem ci hôpital encore fii nii pour dem accoucher encore, leneen dal la, ñu ni yaa ko def, parce que nit bu la dagee loxo benn yoon, ñaareel moom bu la dalaat. Loolu moo tax ñu ngi def pexe pour que mu mën a ñibbi.
D'accord. Seex yi, góor ak jigéen la woon wala ñaari jigéen la woon?
Jigéen la, ñaari jigéen. Waaye des jumelles, ñaari jigéen la. Kenn ki mi ngi nii, kenn boo gisee seen photo sax, ñaari jigéen la.
D'accord. Est-ce que tamit wóor na ba xam ndax xale bi bi muy dund indaale na bakkan wala exactement expliqué wuñ la ci côté boobu dara tamit?
Amatuñu benn pekke bu xamante ne dañu indi pour wax ni xale bi indi ay àndalu ak bakkan wala nangam nangam, parce que déjà maa ko photo, maa ko uuf, sama soxna nampal leen, ma def analyse am. Jour bu ñu waroon ñibbi léegi, fu ñu waroon ko yóbbu léegi kër ga, foofu la ñuy ñëw jël xale bi indiwaat ñu, parce que déclaré nañ kii am na juróom-benn baaram et fu ñu munta dem kooku day gaaw a feeñ. Ñu ñëwaat encore, ñu jëlaat ku ñu yóbbu noonu si ginnaaw sama soxna yóbbu ko. Donc loolu amatul peke ke ñoom lu ñuy def daal, indi seen peke mooy laal yaay papa kooku ak papaam. Bon, ñu dem ci yoon rek, yoon bi def liggéeyam, jeex na, wax bi pare. Loolu kese mooy kii bi.
D'accord, seen bëgg-bëgg exactement lan la?
Suñu bëgg-bëgg daal, maa ngi ñaan képp ku xamante ne daal déggul nañ suñu vidéo bi, déggul nañ suñu vidéo bi, mu jotale message bi suñu président bu nekk fii nii actuellement, mooy président monsieur Diomaye Faye, ak ministre am, le premier ministre monsieur Ousmane Sonko, ak ñëpp ñu ko wër, ñu jàppale ñu. Yàlla tax, suñu doom rek lañu soxla, ñu dimbale ñu, ñu jox ñu suñu doom, ñu dem ci jàmm ak salaam. Loolu kese laa bëgg, ñu dimbale ñu, ñu jot suñu doom. Loolu kese laa bëgg, parce que ñu ngi ñu teg lu métti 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 métti. Chaque jour bu ñu yeewoo, chaque jour bu ñu génnee ñëw, dañuy fekk ni réellement bu ñu gisee kii, suñu xel léppay dem ci keneen kii. Et sama soxna munu nekk tamit mu waseen, ñu teg ko ci lu métti nii, kii mun naa ko dofloo, man mun naa dofloo wala def lu xamante ne du yoon. Mais boo gisee ma téye sama bopp, ma téye sama bopp, parce que dëkk teranga bu ñu nekk, teranga moo tax ma téye sama bopp pour xool kilifa yi ñu xamante ne war nañ def seen liggéey, ñu def seen liggéey, ñëpp am jàmm. Parce que pour wax ni ah, benn Guinéen ñëw na fi jàmm kii rey kii, loolu waru ko def, war na dem gis autorité yi. Moo tax chaque fois maa ngi woo waa média yi, ñoom amuñ awma seen fay, parce que waa média yi moom ñu ngi def seen liggéey, mais ñoo waroon def léegi seen liggéey, affaire bi gën a leer, affaire bi gën a leer, ñu teg mbir yi, ku nekk ñu teg sa place.
D'accord, kon xale bi dong bu juddoo ak léegi ngeen ko gëj a gis?
Bu mu juddoo ba léegi, depuis 6 mars ba léegi gisu, ba léegi nanguñu sax ñu gis suñu doom.
Ndax boobaak léegi yéen a ngi dellu ci hôpital bi
Yee, xalaatuma delloo ci hôpital boobu, parce que su ma delloo foofu mun nañ ma coller beneen motif, ñu ne ñëw naa fi saaga diw. Et depuis ma xam sama bopp, ma xam sama droite ak sama gauche, musuma saaga ndey. Maa ngi dawal clando de, ku ma saaga dama la bàyyi demal. Billahi wala tey ku bugg xam loolu na ñëw suñu garage yi unité 7 fii nii, ñu xool, ñu wax. Su fekkee mus naa ubbi sama gémmiñ benn jour ma saaga ndey nit, du ma ko def. Sama yaay laay respecté, moo tax jigéen ñi lépp laay respecté, du ma saaga ndey. Voilà, donc loolu moom nañ def tout possible. Du ma dem seen hôpital de pour bañ a am problème. Autorité yi laay woo ak waa média yi, sama kaddu gën a dem, ñu déglu ko, ñu def seen liggéey. Loolu kese laay bëgg.
D'accord, jërëjëf. Kaddu bu mujj gi lan lay doon?
Kaddu bu mujj daal, maa ngi ñu toogoon lépp seetaan, ñu jël naa sam seen temps et aw ma seen fay. Dama leen ñaan ñu baal ma ak ñu temps bi ñu jëlee nii, mais ñu dimbale ma tamit sama kaddu ñu jottali ko ci président bi ak ñu ko entouré lépp, pour que réellement ñu def seen liggéey, ma jot sama doom. Waa média yi moom, Yàlla rek moo leen fay. Aw ma seen fay de, mais billahi Yàlla moo leen fay. Yàlla na Yàlla barkeel seen liggéey, continuer ko si kam, may leen gudd fan, nga leen def liggéey lu xamante ni daal lu njut jaat nga leen ko feeñal, nga leen ko wone, àdduna lépp gis ko. Lii nekkul ci yoon, lu nekk ci yoon nga leen won lool, ñëpp am xel bu daal, parce que dëkk jàmm lañ nekk, na ñëpp am jàmm.
D'accord, fàttali ñu tur bi.
Maa ngi tudd Mamadou Fofana, Parcelles Assainies laa nekk, unité 12.
Sa jabar fan la amee woon doom?
Hôpital Philippe Maguilen Senghor.
Ndax guddi la amoon doom wala bëccëg?
Bon, ay côté 18 heures laa amoon. Côté 18 heures laa amoon doom. Waaw, incha Allah, jërëjëf waay.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi doon safoo di seetaan site bi di Wassare Société. Nii lañ leen ko waxee woon tey, ni ngeen ko doon gisee, ñu ñëwoon file ci Parcelles Assainies. Gannaaw nag waxtaan bi, yaakaar naa ne teewlu ngeen ko. Mu nekk kilifa goo xamante ne nii jabaram dafa amoon ñaari seex. Ci ay kàddoom buñ ci sukkandikoo, kenn ki lañu ko jox, keneen ki joxuñu ko ko. Moom nag li muy sàkku rek mooy que ne hôpital benn doomam boobu, wala ñu génneel ko ay preuve yuy firndeel que ne benn doom jooju yaayam ak papaam, ñu daal di koy génnee. Bu ko defee ñoom aussi ñu def test ADN bi nga xamante ni moom moo ci war. Bu fekkee moom moom doom ji, ñu jox ko doomam. Bu fekkee keneen ki ñu wax ko ne aussi moom moom doom ji, ñu daal di koy bàyyi ak ki nga xamante ni moo di ak doomam. Comme ni ñu koy defee saa su nekk, ñun ni ñu jëlee version, dinañ def ay démarches aussi ci côté hôpital bi, ndax aussi ña nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk dinañu fexe am kenn kuñ ci jokkool. Bu ko defee ñoom aussi ñu daal di indi seen kàddu ci li nga xamante ni moom la kàddu yi kilifa gi, ñu xool ba xam mbir yi exactement naka la fa demee. Di leen jaajëfal mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société, di jaajëfal Mor sama xarit, sama waa ji, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah ak yeneen i actualité ak Système benn taalibe Serigne Abdoul Karim Mbacke bu mag bi. Jaajëf et merci beaucoup.